Yasaay auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Salaamun qawlan min rabbi rahimin. Waaw, Khalifa rappeur, ah waaw, làmmiñu askan wi noonu naa fekk yi. Waaw, man la sum waaji, ah waaw, muy bud budi si dëgg waa ak si jaam ak salaama tos ñebe. Yasaay, alors fi may tàmbalee, président Ousmane Sonko, mes respects, merci beaucoup. Waaw, Ousmane Sonko, ngàcce nga laama. Waaw, làmmiñu askan wi mooy wax, di gërëm, di sant, di ndamoo, di tiitaroo seen naa Ousmane Sonko. Waaw, parce que naa la xamal benn affaire de. Gis nga, état mooy renseignement. État lépp lu mu bëgg xam saa da koy xam. Te macha Allah, alhamdulilah, suñu nguur yi nga xamante ni nii jub, jubal, jubbanti le président woote, ànd seex le chef du gouvernement Ousmane Sonko, munoon nañ dajale renseignement yi, service de renseignement yi, ñu leen di jox ay information, ñu jël affaire yi teg si conc bu bon bi. Waaw, comme ni Macky Sall, le plus grand criminel de toute l'histoire générale du Sénégal, daan defee si 12 ans, 2012 2024. Yaa ngi dégg de? Mais Ousmane Sonko ak président Diomaye, macha Allah, renseignement yi ñu activé, renseignement yi fi mu leen joxee information, xamal leen ni kat diw ngeen fal, fi ngeen ko fal, li ngeen ko dénk doxaleewu ko, maanaam rupture. Waaw, mi ngi def continuité. Parce que am na si ñoo xamante ni tamit, naa la xamal benn affaire, ah, ils ont maanaam le système dans leur propre ADN. Am ñoo xamante ni système bu bon bi seen ADN la nekk. Waaw, boo jëlee les libéraux, parce que tamit dañuy waxante dëgg tamit quoi. Waaw, avec beaucoup de respect saa waaye dañuy wax dëgg te wax dëgg te Yàlla rek a tax ndax intérêt Sénégal. Gis nga, boo jëlee les libéraux, ñoo fi nekkoon 2000 ba 2012. Abdoulaye Wade moo ñëkk yàq Sénégal naan j'ai créé des milliardaires. Au contraire, dafa waroon wax j'ai créé des voleurs de milliards. Wala boog Abdoulaye moo ñëkk yàq Sénégal. Abdou Diouf sax saawaay lu mu yées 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 saawaay jamonoom ay millions nga daan dégg. Macky Sall, Abdoulaye moo ñëw créé fi ay milliards, créé fi ay sàcckatu milliards, ba pare créé fi nax la bombe muy Macky Sall. Est-ce que ay dégg? Macky Sall di ko gën a yées saawaay si histoire du Sénégal. Xam nga léegi yow saawaay, ah, les libéraux là saawaay ñu naan jikko ak borom pax mooy li ma la wax ne la ils ont le système dans leur ADN. Même ñi bokkoon bokk yaak ah Benno Bokk Yaakaar, man moo tax Benno Bokk Yaakaar wóoluwuma si kenn. Ministre boobu noonu saa yi ñu fal te mu defoon 12 ans Benno Bokk Yaakaar, gis nga bi mu jëlee ay doomam saawaay ñëw indi, man bertuma de, bertuma donte ni génn naa di kaas, di dénoncer maanaam continuité. Waaw, te fan yi passé, heureusement ëpp baax na si laax bu tàng, delloo na avance jënd galaas. Waaw, ne ay doomam yaa ma gën a xam. Mais ñun am nañ information, ñun xam nañ ñu mu demee. Ñun saa en tant que làmmiñu askan wi, lanceur d'alerte, on est très bien informé, macha Allah, alhamdulilah. Yaa ngi dégg? Voilà, on est très bien informé même. Te état moo ñëpp information, du dëgg? Kon tey see mooy li ma la wax, gars yi nañ bàyyi jaaxaan di saw fii, kenn mënul nax kenn. Yaa ngi dégg? Man tey si tey, keroog bi ma déggee loolu noonu, xam ni dellu na ginnaaw, man dama sax kontaan, jubilé, ne waa nice. Te loolu yaakaar naa dina jàng leçon bi. Waaw, parce que ñun gis nañ ordre de mission boo xamante ni nii saa waay mai 2024 la woon fee sa Ziguinchor. Même pas loolu sax, mais am na tamit yeneen dossiers yoo xamante ni nii comme après demee na noonu rek, nee nañ garaawul quoi, jarul sax ñu koy génnee. Xam nga lu ma la wax? Resaay pour wax la comprendre na, ñun xam nañ bu baax nu mu demee. Ko ëppul mboq mën na koo jëw. Tey say gaal renseignement bu la toppee mun na sax xam yow sa gaale li nga fay añee ak li nga fay reeree ak li xew sa gaale. Comprendre na? Ah, sans compter nag yow ñu dénk la alalu Sénégal, yow gars bu ñu bëggee xam si un mois ba xam yow yaa ngi liggéey ak ba xam maanaam li ñu la dénk xaalis Sénégal yaa ngay teg ci axe, teg ko ci yoon, lépp dañ koy xam, lépp dañ koy xam. Mais fu may gërëmee Ousmane Sonko rek mooy li ma la wax si maanaam bëgg Sénégal, amour Sénégal. Ba Ousmane Sonko kenn amul fayam booy, barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ousmane Sonko Sénégal fii Yàlla kese ko mun a fay, barki alxuraanul karim. Sénégalais yëpp dajalikoo ne dañuy defaral teranga Ousmane Sonko, amuñu fayam, munul nekk, amuñu fayam. Booy musuma gis ku bëggee nii Sénégal booy. Yow pour yow Ousmane Sonko tey desantam li mu wàccee foofu noonu, pour yow loolu hasard la? Du hasard de.
Nee naa la am na ay renseignement, état booy renseignement booy. Macky Sall, nee naa la daan na am renseignement yëpp, lépp lu waay daan def si nguuram daan na ko xam, di si teg conc bu bon bi. Gars yi dañ ñaan sàcc ay milliards u Sénégal. Moom au contraire, Macky Sall, pour mu bàyyi la sa poste, bàyyi la nga nekk si jàmm, yow nekkal bandi ni moom. Waaw, di sàcc ay milliards, di tëddee xale yu jigéen ñi, waaw, di yàq xale yu jigéen ñi, yàq askan wi, waaw, di naan sàngara ni moom. Xam nga lu ma la wax? Waaw, Macky Sall boo nekkee wuyu waga waga, xam nga waga, vraie définition waga mooy Macky Sall. Boo nekkoon waga ni moom rek, moom nice quoi, da lay bàyyi te renseignement yi dañuy ñëw, day kontaan. Maam nitu seytaane la, xam nga lu ma la. Waaw, nit koo xam ne yow da nga koy yëgal lu bon, naan kii def na lu bon, lii lu bon, lu bon, ah nga xam ne bu doon nit ku baax la, da koy dàq ci saa si. Mais moom loolu da koy gën a kontaan loo, parce que nitu Lucifer la, nitu seytaane la Macky Sall, xam nga. Waaw, mais Ousmane Sonko, macha Allah, alhamdulilah, amour bi mu am pour Sénégal booy, kenn mënu koo fay booy. Moo tax xoola di sax si di ko ñaanal, di ko gën a jàpp, di ko gën a fonk, di ko gën a wóolu, di ko ñaanal Yàlla mu sàmm ko, aar ko, làq ko fu yàq yeggul, musal ko si pexe noonu ak pexe yàqkat. Parce que booy, naa la xamal benn affaire, ah, ces libéraux là, comme ni ma la ko waxee sànq rek, ne maanaam jikko système bu bon bi seen ADN la nekk. Ay pour affaire de maanaam toog.
Bëri na ay libéraux, arrêtel. Ah, li nga wax loolu tegut.
Dama ni la déglu ma rek. Yàlla boroom xel yi lay waxal. Man lépp lu ma nar a wax naa ko wax te dëgg lay nekk. Te Yàlla rek a tax. Am na ñoo xam ni tuub nañ. Loolu man d'accord naa. Am na ñoo xam ni dem nañ ba benn jamono jàng si Ousmane Sonko. Waa, déglul rek, déglul, dama ni la am si ñoo xam ne dem nañ ba jàng si Ousmane Sonko, maanaam loolu motiver leen ñu maanaam jaaree si Ousmane Sonko bëgg seen réew, am patriotisme, gëm Sénégal, bëgg Sénégal, di xool intérêt Sénégal, bàyyi intérêt personnel, parce que xam nañ ni intérêt personnel lépp lu ñu am am nañ ko ba pare. Comprendre na? Yow booy, Ousmane Sonko kase fii ñëw di jël salaire am di ko séddoo ak sénégalais yi de, wala di bañ a jël salaire, xam nga, wala di jël yenn opportunité yi di ko tegee ne bañ ko laal. Mais koo ma limal laa lay wax nii si ñi ngay wax nii, saa waay du ñu bàyyi toq opportunité, di nga ko bàyyi lépp lu ñu war a jël dañ koy jël. Après yaa ma gën a xam. Est-ce que lu ma lay wax nii, Sénégal xamante nañ renseignement, maanaam déggalu ma la, service renseignement du caaxaan, te service de renseignement lépp na ñuy xamal Sonko ak Jomaay, xamal ma la. Waaw, tey si tey am yoo xam dafa ñaaw, gàcce la. Waaw, yow ñu woote rupture, woote jubanti, nga ñëw gaan, ah, nekk ak say nawle, même pas gaan 4 mois, ah, 3 mois gaan ñu wàccee la. Xam nga ni saawaay, ah.
Mais la la def?
Waaw, saawaay kaa wax la information yaay ñëw, incha Allah rabbi, xam nga lu ma la. Waaw, parce que man tey say gaan man samay information
moom. 2 mois moom mën na fi def bilan, 2 mois mën na fi def bilan.
Waaw, mais xam nga mooy li ma la wax, dama ni la am na yoo xamante ne nii du rupture, continuité la. Am yoo xam ni saaga askanu Sénégal la. Munoo ñëw gaama la sum waay yenn marché yi gaan quand même wala boog. Ñun duñu ay ngaaxa de. Non, déglu ma lekk, dama ni la ñun duñu ay ngaaxa. Waaw, ministre boo xam ne yow asafurlaa, yow koo xam ne yow dénk nañ la, yow saa waay jox la responsabilité, yow nga taxaw gaana gars yi di la laaj, nga nekk di xuun xaani. Am yoo xam ni xàq bil xàq, dëgg boo ci nekkee amul looy tiit, amul looy régal. Bu ñu la joxee ne la responsable yaay jiite, bu ñu la nee yaay jiite, ah, yow yaay jiite, maanaam da nga war a xam yow marché yi ñaata la. Waaw, mais ñu laaj la ngay bot ba di gaana naan ay kii di joxe ay montant yoo xam ni gars yi duñu ay ngaaxa de. Xanaa moo bët léegi day wax. Gur Yàlla yi dëgg gaama la sum waay, bu ñu la xoolee xar kanam nii ne la jaa lu ñu bëgg xam ci yow, wala boo waxee dañu xam ndax yow dëgg la wala du dëgg, xam ndax yow jub nga wala juboo. Yaa ngi dégg de? Waaw, ñun duñu ay ngaaxa. Mooy li ma la wax, Ousmane Sonko te Yàlla tax booy, macha Allah, xam naa pourtant mënoon na xool naan non, kii moo ñu jàppale woon si campagne yi, xam nga, non, ñun la àndaloon si campagne yi, ñun la àndaloon suñu coalition président yëpp, xoolu ko, intérêt Sénégal la xool. Est-ce que yaa ngi dégg? Man yu ma xam du ma ñëw nii tëb tëb nii waxoo. Waaw, mais ñun xam nañ ñu demee, duñu ay ngaaxa, comprendre na? Waaw, Ousmane Sonko gars mooy li ma la wax, amouru Sénégal moo tax loolu kaa wax la, lii leçon la de, lii leçon la si sàcc yi nga xamante ni nii jot nañ sàcc alalu Sénégal, rapport épinglé leen, ñu ànd ak Macky Sall 10 ans, 10 ans yu wow kongu. Macky Sall fu mu defee 12 ans banditisme, ñoom def nañ fa 10 ans ànd ak Macky. Macky jox leen ay poste.
Ñan ñaan ak Macky?
Jox dénk leen justice, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, di continuer dénk leen premier ministre, injustice ak banditisme d'État doon continuer si jamono yooyu. Ba pare dénk leen Conseil économique, social, environnemental, IGE épinglé leen. Yow IGE yow dafa di caaxaan, yow IGE épinglé, ah, si loo xam ne yow 2 milliards et quelques, yow 2 milliards et quelques yooyu noonu, yow jël nga cent et quelques millions jox ko presse bi pour defar sa image.
Ah, ba pare yow, chaque mois wala chaque 2 mois, lan ngay doyee saa yi di retirer cent et quelques millions liquide, liquidité, liquide, liquide laa la wax de, banque nga dem retirer cent et quelques millions liquidité, ah, chaque mois? Xaalis boobu loo koy doyee ak xaalis boobu fan la dugg? Est-ce que yaa ngi dégg li may wax noonu? Saa waay, ki may wax, xoola, Mimi Touré la. Mimi Touré laa lay wax. Li may wax, làquma ko, nëbbuma ko. Leçon la si Mimi Touré, mu xam ni maanaam nekkul maanaam ànd ak coalition Diomaye président rek que après da ngay ñëw nii rek, ok, nice. Rapport yi yëpp nañuy topp, incha Allah rabi.
Kon Mimi Touré mooy si
Bépp rapport, déglu rek, dama ne la bépp rapport, rapport IGE moo ko épinglé woon moom Mimi Touré. Est-ce que yaa ngi dégg? Te lag leen ko moom lan lay doyee retiré xaalisu Sénégal cent et quelques millions chaque mois? Xaalis boobu fan la dugg ak lu mu siy def? Ah, quand même, wala boog ak yoo xam ne yow législative 2017 yi, Mimi Touré booy, lan la waxul Sonko? Sonko sax mi nga doon wax booy ne ko xam nga en genre xam nga nañ def débat quoi. Mais tontu bi mu ko tontu jamono yooyu booy, askan bi ñëpp a ko ñaawlu, dafa ñaaw. Xam nga naa lay xaw ma nañ dem lijjanti dossier Adji Sarr ba pare, xaw ma genre business yooyu. Xam nga discours am 2021, boo ko joxoon micro saa lan lay wax? 2021 ñoom ñëpp si àndoon booy. Moo tax gis nga bu ñu toogee saa yi di wax naan ay non, dinañ attewaat, kii bi dañ koy dindi, amnistie bi dañ koy dindi, dañuy attewaat xaw ma événement 2021, ree daf may jàpp quoi, barki alxuraan. Te bu daan 2021 ñoom ñu ngi woon ànd ak ñoom di tenir, xoola, ñu bokk même discours. Ñoom askan bi ñu rey, jeunes yi ñu rey, suñu frère yi ñu rey fii si mbedd bi, ñoom am nañ si part de responsabilité. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que même bu dee maanaam newul woon ñoom sax, ñoom ay complice ne yoon nekk si biir. Te suñu leen defoon député, bu ñu ko defoon député législative 2022, sànq maa ngi naan 2017, dama juum, 2022, législative 2022 yi. Lan la waxul saa waay Sonko? Ah, ñoom seen campagne lépp loolu la woon, dal Sonko.
Présidente la bëggoon nekk assemblée.
Président assemblée la bëggoon nekk. Suñ ko defoon président assemblée, xëy na boo moytuwul Amadou Ba sax la woon jàppale élection yi passé.
Wax de. Dëgg la.
Ñun duñu ay ngaaxa, parce que dañ ko humilier maanaam si kanamu àdduna wërngal këpp.
Est-ce que Amagul poste.
Loolu gàcce la. Li ko Macky Sall def, dañ ko humilier. Mimi Touré lan poste fan? Waaw, bu ñu yàpp waa yow, ñu ngi yow, ñu ngi lay wax ne la yow 10 ans yi mu ànd ak Macky Sall, wax la rapport IGE bi ko épinglé, di xaar justice, yow nga naan maa poste.
Dégg naa Dégg naa assemblée lañ ko jox de.
Poste mooy lan? Non, non, loolu ku la wax loolu non, c'est bon booy yow, non, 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 bàyyi leen di kii. Sonko nee la doxul si yooyu ay affaire de maanaam népotisme, xam nga, ay favoritisme. Sonko doxul si yooyu de. Sonko doxul si yooyu. Ñu nekkoon ay ancien Benno Bokk Yaakaar, am jikko yu bon yooyu noonu, ñoom ñooy ñëw di def yooyu, di def ay népotisme. Ba pare xoola ñëpp fippu, góor yàlla yi, champion yi nga xam ni xooluñu intérêt, xooluñu dara, ñëw wax la dëgg, xàq bil xàq, nga dellu ginnaaw. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, ñun duñ tuumaal, duñ sosal kenn. Lépp lu ñuy wax saa bu ñu demee ba wax si dara rek, xamal ni xam nañ lu ñuy wax. Yaa ngi dégg? Waaw, caaxaanuñu, fowuñu, fowluñu. Intérêt Sénégal moo ñu ñor, askanu Sénégal, Sénégal développé moo ñu ñor. Mais mooy li ma la wax, may la bu fekkee dañuy xaar ay poste député wala ay kii, dañuy nax seen bopp de, nax seen bopp, parce que xamul tax rapport bi ñu leen di xaar seen yéene bu antu woon, bu fekkoonte ne maam moom defoon nañ ko maanaam président assemblée ba nii may wax ak yow, xëy na gars yi xoola Amadou Ba la woon jàppale barki Démo Ndiaye, xam nga. Mais li ñu ko def, humilier ko maanaam si kanamu àdduna bi yëpp, loolu loo ko metti, mu ñëw buruxlu moom. Maanaam bi muy buruxlu moom, ah, maanaam booy xool mooy fin wu nguuru Macky Sall rek, si la buruxlu ñëw dugg, xam nga.
Ñu bëri
Waaw, mais Macky Sall fu mu defee 12 ans banditisme d'état, yow nga ànd seex moom 10 ans quand même, xalaatal. Am yoo xam ne moral sax laa lay wax ni, éthique, déontologie nanguwu ko.
Ñu bëri nee na pour venger moo tax mu ñëwoon si coalition.
Waaw, mais loolu kese la, loolu kese la. Saa yàlla xam na li si xol yi quoi. Fii booy jéem a naxaate gaan, munoo nax góor yàlla yi, ah, te munoo nax yàlla. Yaa ngi dégg? Booy nax xëy na maanaam saa yi sa bopp ngay nax ak naafeq yi ngaa xëy ngay nax, mais ñun saa yi munoo ñu nax de. Waaw, parce que yàlla xam na li si xol yi, comprendre na, xam nañ bu baax nu mu demee. Dama ni la ñooñu man la sum waay, xoola, amaluñu njëriñ askan Sénégal. Waaw, parce que bi ñu leen di xam saa waay, ñëpp xam nañ ni gaama la sum waay Macky Sall moo leen créé, comme ni Abdoulaye di créé Macky Sall rek, xam nga. Waaw, loolu kese la, nañu may suñu jàmm quoi. Xam nga kii bi dafa bëri ma affaire de naafeq bi, tricherie bi dafa bëri. Gis nga justice, incha Allah rabi, bu ñëwee fa laa koy daanalee. Justice bu ñëwee, incha Allah rabi, bépp rapport laa lay wax nii ak dossier, dañuy toog di jël suñu temps di taaxiru, di saytu, di xool justice lépp lu mu def. Maanaam bu ubbee benn dossier, jàpp sàcc yi, ah, ak maanaam Violeur de loi yi, xam nga lu ma la maanaam ñooñu bi ñu leen jàppee saa yi ñu bàyyi ay prête-nom, ah ñun nañ ñëw dénoncer prête-nom yi. Xam nga lu ma la waaw kañ te renseignement xam na lépp nu mu demee. Nee naa la Sénégal moom saa yi xoola état mooy renseignement, xam nga. Waaw, seen dossier yi leen maanaam IGE épinglé, ah yooyu yëpp saa waay xoola yëpp incha Allah rabi mooy loolu yoon pour askanu Sénégal yëpp la.
Macky Sall.
Man sax bu ma musee sàcc man xaalis Sénégal 1000 francs, man su ma musee encaissé xaalis Sénégal 1000 francs wala ñu jox ma 1000 francs ne ma defal lii wala saagaal Sonko wala dara, man nag ma jàpp yóbbu ma si kaso bi. Comprendre na? Macky Sall nag laa koy daaneele, le plus grand criminel de toute l'histoire générale du Sénégal. Macky Sall du ñu la baal, yak sa Macky bu Sall ñi nga àndal ci misaal ci gàttal yéen a bon daal. Yaakaar ñu Sénégal ngeen ñu defal loolu ngeen ñu liggéeyal, jamais d'amnistie. Te nga ko Diomaye toog na dañ koy teggi seen kaw teef ñaaw teef kenn du ko dindi. Suñ Pastef waa reef moo ñu àtte ji seen jëf yu bon yi, jamais d'amnistie. Te nga ko dëgg toog na dañ koy teggi seen kaw teef ñaaw teef kenn du ko dindi. Suñ Pastef waa reef moo ñu àtte ji seen jëf yu bon yi. Macky Sall, Marème Faye Sall, Amadou Sall, ah gis nga même Diomaye ak Sonko bu ñu leen signaloon sax ne xoola du mujj fenn. Ah billaay wallaay wa talaay, xoola yéen ñii saa waay, xoola mandat d'arrêt international, mandat d'amener mi ngi leen di xaar 2025. Man du ma waxatu, du ma waxantu, incha Allah rabbi leen fi indi yóbbu leen si kaso yi. Voilà, te gaan xoola ah ñu doon xeexal Sénégal, ah champion yi ñoo xeexal Sénégal, ku si kum si neex na dem defi maanaam garde pénitentiaire. Yaa ma gën a xam du dëmm ngeen di jaay ak soxor ak iñaan, yéen xamoon sax nu mu demee. Waaw.